Alarba ju ne ak RFM, yóbbalu Papa Ngagne Ndiaye, conférence.
Conférence, thème: mbënd mi ak mbas mi. Mbas mi, mbënd mi mëdd na ko ëpp na 2 ayu bés. Kenn waxatu fi waxi feebar bu bon bi. Li ñu ci mën a jànge bari na. Mën nañoo njoxt ne wopp si fa ñu ko tegoon ba jël lépp teg, ndekete tegewu fa. Ñaar yàgg nañoo dégg ne soxla bu dee ñaar la, dafa fekk nga am sa wér-gu-yaram, waaye booba am ndox moo fa jaarul ba buub yóbbu lépp loo amoon, ba foo wéer sax sag wet amatoo ko. Ndeke bu taw baree ba ndox bari, yitte benn dong lay doon, mooy nañu ko fi jëlee. Ana kan moo ko fiy jëlee? Bu dee président Macky Sall, wax na ñëpp dégg ne mënul ci ndox mi dara, ndax mënula téye taw bi. Lii de la wax ci Kër Massar la ko waxe ba mu fa demee te dóor costume am, askan wi xuus muy bonde. Ba muy dem ne leen bala ma fiy dellu si waat ñu defal leen département. Waxi département jàpp naa lu mënoon a ñàkk la, nde fu ñuy xaare ay pexe jooni jooni, boo fa doon diggee àddina ak li ci biiram, daa mel ni leneen moo la tax a jóg, te moo di nañu bàyyi ñaxtu yi te dunda yaakaar. Ndeke daal ndox du bàyyi yoonam. Fii ndox mi wal taxumaa wax, jikkoy politique yi ñoo ma tax a wax. Ay dige yu tooy ni ndox ñoo ci aay, te ñoom ñëpp kiif kiif. Ñu bari ci ñoom, ku ci def lu mu wax dafa jotagul ca la muy diir. Bés bu ca tegee loxo, dootoo ko teg loxo. Fa mu dëkkoon, numéro téléphone ba mu yore woon, doxinam ba ci waxinam, lépp lay sensé. Boo waxee mu ne liggéey bee bari, amatul jot. Yow la amul sa jot, waaye tey la gën a am jot, ndax la mu doon ut am na ko. Jarul kenn di sori, na ku ne xool ci koo xamoon laataa muy falu. Xool ngeen, wóor na ma ne gis ngeen ku ñu cuub ba xàmmeetoo leen ko. Xam naa ni li ma dal jombul ne dal na leen. Ca ba ma gisee Macky Sall ca Saloum, ay gént laa ko tegoon, ndax mënuma woon a xalaat benn yoon ne mbooloo mi ma gis fépp ñuy tampaloo, ña ci ëpp seen yoon ci masque, président de la République moo ko jiitee. Waaye na gaaw ñibbisi ci jàmm te sifleel ñu match bi ne jeex na suñu diggante ak coronavirus. Leader politique yi fare woon ci opposition bi te toogoon ca touche ba di xaar, amatuñu lay. Bu ñu fi kenn wax nag ni ndaje yi ci Ndakaaru rek lañ ko aaye woon, waaye ku ne xam na ni lii ñu gis ba mel ni ci campagne électorale la ñu nekkoon, xel mayewu ko. Bàyyi fii ci Ndakaaru ay kër yu tooy, ay kër di ay xol yu tooy. Kenn gisu la nga xuus, ñu gis la nga xuus ci biiri nit. Bu la ko yoon maye itam, sa cër, sa taxawaay, sa xel warula ko may. Te kuy digle cangaay ku ne dangaa war a set. Wasalaam, ba beneen conférence.
Jërëjëf Papa Ngagne, di ngeen.